Kon bu ko defee ñu dellusiwaat ci diwaan bii di almuqayyada ayatul quraaniya. Ñu daane woon fu am solo, sëriñ bi doon sant Yàlla: lii xaada fawqa suxli haama aksasi jasaau rabbi li xadmi baksasi. Payooru sama borom, sama borom jox na ma lu féete kaw sama laaj ci 1321 ba ci 1322. Yàlla jox na ma ci lu kawe la ma ko doon laaj, lu kawe sama njorto de. Waxoon naa leen xaama aksas mooy 1321, xaama baksas mooy 1322. Ci la jot wirdatu almanquus bi nga xamee ne yàgg na ko ñaan boromam ci géej gi ngir mu jox ko aw wirda. Waaye nag Yàlla dig ko dig rek, bi mu yegsee nag gànnaar wala ko Yàlla joxe ci baksas, muy wirda woo xamee ne mboolem secret yi, mboolem leer yi, wirda yi nekk ci àdduna yépp mu ngi ci wirdatu almanxuus. Boo koy wirda, yaa ngi wirda mboolem xeetu wirda yi. Boo ko bàyyee nag moom dafa mel ni bàyyi nga li gën de, waaye boo ko jàppee jàpp nga lépp, lépp luy xeetu wirda ma nga ci biir muy njëriñ. Moo tax mu daan digal taalib yi ne koo xamee ne jël na wirda yi, bu ko mën a boole ak yeneen wirda, moo xam muy tijaan wala xaadir, mën nga ko boole. Waaye nag bu demee ba mantu ñàkk, jàppal wirda yi. Kon leer la ci kaw leer, nuurun ala nuurin de. Kon ama ak sas mooy at mi nga xamee ne moom la bind xasida ak Minanul Baaqi fi muy saatiraqal maxdoom, nga xam ne ñi ngi koy tuddee conférence de presse, digganteem ak boromam rekk ca lay wax. Moom lay wax ne waajaanil karimu ama aksasi bi ajri ma katabtuhu li kasasi fa jaani bi kawni kulli xarfi katabtuhu lii bi ajrin sirfi diftu kariman jaada fi sawaali bi muxjilal olomi wal amwaali lii xaada yomal arbuayil akru maa doonul këram wa takkarum. Fu ne foofu rek tuddal na la fi at mi nga xam ne ci li bind xasida gi, waaye itam ak weer wa ak bis ba, weeru sawaal muy xeedul fitri, gannaaw weeru koor ba mu jeexee rek weeru sawaal muy koor yi. Weer woowu de fa tabaarakallaahu ci la taalif xasida gi, waaye ci bisub àllarba itam ci la ko taalif, waaye ci xaama ak sas mi 1321 ci la ko taalif de. Moo tax mu tuddee leen noonu. Nee na Yàlla nag lu ma bindoon ci kasas 1320 yépp, payoorug Yàlla la ma bindoon yépp jox na ma ko ci kasas de, jox na ma ko ci ak sas de, yépp dikkal na ma. La ma bindoon ci kasas yépp, payoor bi dikkal na ma ci xaama ak sas 1321 de. Te Yàlla ba may fay bépp xaraf woo xam ne bind naa ko, fay na ma ci yool woo xam ne bu sell la. Moo tax mu ne fa jaani bi kaw ni kulli harfi karabtuhu lii bi ajrin sirfi. Jaksas nag di 1323 ci la bind xasida ak wakkaana xan ci bisu alxames ci biir weeru koor yi la ko bind moom. Moo tax ma nga naan naajeetukal yow mi wa am sarajiya wali xadeetu doonu sakken haajiya. Diyante naag sama borom tey jii ci bisub alxames ak démb itam maa ngi doon diyanteeg moom ci bisub àllarba bi, di yaakaar ca moom, waaye Yàlla fajal na ma samay xaajo yépp ci lul benn sikk sàkk de. Moo tax sëriñ bi ne sàqala ni soxlaal na ma sukuru ilahiya, cant sama borom aljamil ma muy aji taaru min jaksasin ci jaksas de. Dégg nga de, wala amil taru jéngal mukk moom Yàlla di jëmee ci man leen xanaa ñeel coono, ndax coono tàggoog nag moom gànnaar dëgg-dëgg. Foofu moom sant Yàlla rek la fa doon def de, waaye yëgul foon benn coono. Dégg nga de, mayu ñoroon ñëw foofu rek lam liggéeyoon ci géej ga, Yàlla nag dana ko xañ baa ngi nii ci gànnaar. Gànnaar nga koy añee. Li tax mu koy añee gànnaar, loolu ñu bëri xamuñ ko, waaye secret la, ndax gànnaar ñu baax ñëpp fa lañ nekkoon, fa lañ leen denc. Ca jamono yooyu ñu fa nekkoon daanaka ñu baax ñi ci ëpp foofu lañ nekkoon. Ñi daan sàkku xam-xam itam ñi ci ëpp foofu lañ daan sàkkoo xam-xam. Moo tax mu ne ko fu xam-xam gën a bëree, fu xam-xam gën a lawee, fu nit ñi gën a baaxee, foofu la lay yóbbu jox la añ bi de. Comme lislaam nga doon liggéeyal, ndax waa gànnaar dañu mukk di liggéeyal xam-xam de. Kon mu ne yesooqu man lii kaana sa awtaanin ila siwaaya durruka saytaanin. Yesooqu dana màngu ba faw man ka nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel ma. Dégg nga de, saa fii awtaanin ci ay dëkk de, dàq dana dàq ilaa siwaaya mu daw jëm ci kurul man addurra lépp luy xeetu lor ka seytaan ni ko seytaane de. Yàlla mi nga xamee ne màng na Mu jëm ci kurun man lépp luy xeetu lor ka ak seytaane. Mooma may fii ay dëkkuwaay de, ma am fi ay dëkkuwaay. Fii ma nekk am naa fi ay dëkkuwaay, Yàlla moom ma ko defal. Moo tax fu mu mën a nekk rek seytaane du fa jublu, lor du fa jublu. Kon bi mu nekkee ci gànnaar seytaane jublu fa, mais lor jublu fa de. Dégg nga de, ndax lépp loo xam ne coono rek suñu borom teggi na ko. Moo tax mu ne yisuuxu dana màng ba faw. Man Yàlla mi nga xam ne kaana nekkal na lii ñeel ma saa fii ma nekk awtaan ci ay dëkkuwaay de, dana màng ilaa si waay mu daw jëm ci kuru man. Adduro lépp luy xeetu lor ko seytaan ni ko seytaan ne taye ba teey na nafsi sama bakkan. Man Yàlla mi nga xam ne yuxuudu dana womat nafa mboolem xeeti njëriñ yi lii jëmee ko ci man bilaa durun ci rul benn xeetu lor. Wa anta te jox na ma sax rafan ak yëkkatiku daraja de. Yàlla sun borom teeyal na sama bakkan de, heure bu ne sama xel mu ngi dal, li olof di wax ne sama xel tey dal na, olof da koy wax. Mu ne nag sama bakkan dana teey, sama bakkan dana teey ci waxtu ne ndax Yàlla moo koy teeyal. Waaye nag mboolem fu njëriñ nekk suñ borom da koy màng di ko womat, di ko xëcc, di ko jëmee ci man, te benn lor du ci topp, benn lor du ci ànd de. Waaye Yàlla suñ borom jox na ma ak yëkkatiku daraja. Asaaba dàq na ku la dara lépp luy xeetu lor, wa mafsada ak gépp aji yàq, ilaa siwaayi mu daw jëm ci ku dul man. Man Yàlla mi nga xamee ne kafaani fegal na ma alxasada mboolem ñi nga xam ne woy kañaan lañ de. Yàlla dàqal na ma bépp lor ak képp ku jóg ngir yàq rek laa tax, yàq rek a tax nga jóg de, Yàlla dàqal na ma la de. Waaye ba mu la dàqee nga daw jëm ci ku dul man, Yàlla moomi moo ma fegal képp koo xam ne daf ma kañaanee de. Nafa dàq na al asa lépp luy xeetu lor ya, wa kullu ma ak lépp loo xam ne waalaahu dana ko méng de, dàq na ko moom Yàlla ilaa si waaye mu daw jëm ci ku dul man. Waxadaan yi te gindi na ma ci boppam allahu Yàlla de. Lépp luy lor luy bàyyi ko ci mbindéef ak ci saytaane ak ku mën a doon rek, Yàlla dàq na la nga sëri ma, doo ma jublu mukk. Kon foofu moom mucc na ci lépp luy lor ci gànnaar. Nee na nag bi ko Yàlla dàqee mu daw jëm ci ku dul man de, dootuma jublu mukk. Waaye Yàlla ci bopp moom moo ma gindi ci jëmmam jëre, Yàlla ma gindi ci jëmmam ja. Ilaa siwaaya siwaa maxtaara liyantafa maa lam yakun muxtaara. Sun borom intafa dàqal na li ñeel ma ilaa siwaaya mu daw jëm ci ku dul man, wa siwaa maxtaara ak mu jëm ci lurul la tànnal na ma ko de. Nga maa loo xam ne lam yëkkul nekkul muxtaara di lu ñu tànn de. Lépp lu Yàlla gërëmut, lépp lu Yàlla gërëmut ab jaamam ci dox da ca jëm, Yàlla dàqal na ko mu jëm ci ku dul man, dàq na ko mu jëm ci fudul la ma tànnal. Man du ma jublu lu ma Yàlla tànnal itam du ko jublu de. Kon lépp loo xam ne Yàlla tànnut ko, gërëmut ko, bëggut ab jullit nekk ca, Yàlla dàqal na ma ko ba noppi itam génne ko ci lim ma tànnal de. Moo tax mu ne intafa dàqal na lii ñel ma ilaa siwaaya mu daw jëm ci ku dul man, wa siwaa maxtaara ak jëm ci lu dul la tànnal na ma ko. Maa loo xam ne lam yëkkul nekkul muxtaara di lu ñu tànn de, loolu la ko Yàlla dàqal de. Daay ñeel na Yàlla sukkuroy sama cant bilantihaa yi, cant gu dul am dayo, cant gu dul am yemukaay, mu safari diirug sama tukki bi sun tihaa yi borom daytal la ilay jëm ci moom de. Na ñeel na Yàlla samay cant xol, samay cant cër yépp dama ko jox Yàlla, cant goo xam ne damay xaabaabal, am na fu muy tàmbali waaye du am fu muy yem mukk. Diiru dox bi may dox ci tukki bi yëpp jëwma ci kenn ku dul moom, du ma wakiilu ci kenn ku dul moom, du ma tudd ci kenn ku dul moom, du ma tagg, du ma kañ kenn ku dul moom borom bi subhaanahu wa taala. Xaatabtuhu fil bahri isayri yanta ilallahi bil muxtaari, wax na ko ca xasida ak asiru de. Ne maa ngi waxanteeg moom ci biir géej gi ci yemoon jamono ja nga xamee ne sama dox jëmul ci kenn ku dul moom. Kon wane na géej gi dox gi muy dox yépp noonu nekk ci loxo noon yi, moom dox ak baatin ak saaxir yépp ci Yàlla rek la jëm de. Rabixtu toonu naa fi xidmati xayri mursali ci liggéeyal ngën ci ñañu yónni ña, ripan tonuhu goo xamee ne bii ca tono googee parce que ci laa mujjee bisra rusuli di mbégu mboolem yonent yi de. Nee na am naa bénéfice ci liggéey bi may liggéeyal ci ngën ci mboolem yonent yépp te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am naa ci bénéfice boo xam ne ci bénéfice boobee ci laa doonee man Sëñ Tuubaa di mbégu mboolem yonentu. Yonent bi fi mos a jaar, man Sëñ Tuubaa daf may bégee. Ku yonent boo xam ne mos na fay jaar ak man Sëñ Tuubaa daf may bégee.
Saa na pay al ilaahu Yàlla muy buur al muntaxa ka kuñ tànn xayra jasaa ngën ci ak pay xablal xiyaamati lu jiitu taxawaay bis penc ba wa fi yawmil jasaa yi ak ci biir bisu pay ba rek coy ilaahi moo baax. Man Sëñ Tuubaa maa ngi ñaanal yonent bi, Yàlla na ko Yàlla pay ngën ci ak pay gi nag ba bis penc da taxaw nag ko Yàlla defal, ba bis penc taxaw itam na ko Yàlla defal de, bis ba Yàlla di pay ay jaamam de. Jasaaka rabbuna daaka fooxal munaaka yomal jasaa yi, gis nga ca mawaay bu naafiyan mu ne Yàlla na la Yàlla pay, Yàlla mi nga xam ne moo la gindil boppam, Yàlla na la pay loo xam ne dana féetee kaw sa bébét ci bisa pay ba de. Gis nga tubaarkàlla. Yàllaaw yow suñu borom woon al sël, Yàlla na nga julli wala tusalim te sëlmal kulla hiin ci bépp jamono ala wasilati ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sama wasila, wa kulli saarin ak bépp aji baax itam julli wàllal ca moom de. Muhammadin turo mooy Muhammad sala Yàlla na julli Ali ci moom Muhammad moomee allahu Yàlla moom mi nga xam ne yam doo dana ko tagg kulli sama lépp kama axlaaw comme ni nga ko yëkkatee moom Yàlla noonu rek laa ko yëkkatee di ko tagg ci waxtu wu ne de. Yow suñu borom maa ngi sàkku ci yow di daan ci yow nga julli ak sëlmal ci bépp jamono ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sama wasila bi dox sama digganteeg yow, waaye julli wàllal ci gépp aji baax kooku turam mooy Muhammad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga julli ci moom, moom yonent bi nga xam ne sama lépp da koy tagg, lu bokk ci man rek da koy tagg, waaye tagg yi ni nga ko yëkkatee rek noonu laa ko yëkkatee de, duma ko suufeel mukk, duma ci dugal lu ci bokkut, ndax yu ba jilu kulli kullakal yoxu ma xadin wa insa arabi la ura dahra saawani. Sama lépp yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam day màggal sa lépp de. Bismillahi sos na mas ma wax ci tudd turu buur bi. Xasida googu jeex na. Armaani buur bay xéewalaa kon bi mbindeef ci àdduna, arahimi buur bay aji yërëm ku soob ci àllaaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom mi aji kawe ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad wa Ali ak ñoñam ña wa saxbi ak saxaabaam yépp wa salama tamu dolli wóolu tasliman ak dolli wóolu de. Dana tàmbalee xasida gi ci turu saa borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne lu waay di ñam ci àdduna, lu waay di am ci àdduna moo la ko jox, moom mi nga xam ne lu waay am ci yowmal xiyaam bu dee aljana moo la ko jox ci mbaaxam, bu dee safara itam moo la fa dugal rekk ci kàttanam. Yow sunu borom maa ngi la ñaan Yàlla na ngay julli julli gu sax ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turo mooy Muhammad, julli waalal ci waa këram ak sahabaam yi te na ngay sëlmal ci moom ci waxtu wu ne de. Allahuma yow sunu borom salli Yàlla na nga julli wa sallim tey sëlmaloo baarik te dolli barke ala man ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ansalta wàcce nga alay ci moom yonent bi xawlaka sa wax ji nga wax ne bismillahi rahmaani rahim de. Te bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ku soob ci àllaaxira. Sayidina kooku mooy sunu sang bi wa mawlaana mooy sunu kilifa turam Muhammadin turam mooy Muhammad wa Ali julli waalal ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam yi de. Yow borom maa ngi ñaan ci yow di dagaan ci yow man Sëñ Tuubaa di ko dagaan ci yow Yàlla moo Yàlla na nga julli ba faw sëlmal ba faw te dolleeg barke ba faw ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne wàcce nga ci moom sa wax ji nga wax bismillahi rahmaani rahim ci moom nga ko wàccee de. Bismillahi rahmaani rahim yëpp Yàlla mi ngi ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ba laataa ñi naan ko iqra sax aaya ba muy wàcc dafa ànd ak bismillahi rahmaani rahim na ko iqra. Kon moo tax lépp looy def rek boo ko tàmbali bismillah, gune gay dal na wax bismillah, gune gi jàng na wax bismillah, lépp looy def nel bismillah, lu am solo la. Kon Yàlla wàcc na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lu firnde ci rek boo dem saari alquran yëpp ba mu des suuratu tawba yëpp bismillahi rahmaani rahim lañ leen tijjee de. Bëgg saar wooy dugg rek ba wax bismillahi rahmaani rahim yi de. Boo ko def rek ci suuratul fatiha mu nekk bismillahi rahmaani rahim benn bismillahi rahmaani rahim kaamil bi yëpp, waaye saar woo dugg rek boo koy tijji da nga gis ne fa tabaarakallaahu da nga jàng bismillahi rahmaani rahim de. Julli ci yonent bi nga xam ne wàcce nga ci moom sa wax ji nga wax bismillahi rahmaani rahim, kooku mooy sunu sang bi, mooy sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Julli wàllal ci waa këram ak saxaabaam ya. Wàccaal Yàlla nga def haazihil xasiidati gi xasiida alati mooy xasiida gi nga xamee ne aqastuha jëlee naa ko minhu ci moom ibtidaa muy sama tàmbali sukri sama cant lakk jëm ci yow.
Ali ak ci yonent bi sala yàlla na julli allahu yàlla taala moom mi aji kawe ali ci yonent bi wasallama tamu dolli koolu wa baraka tamu dolli ko barke wa ala kitaabi ak sa téere bi alasi téere bay aji tedd de. Kon yi da ko tënkee xarafu bismillahi rahmaani rahim bi de. Kon yàlla nga def xasida gi nga xamee ne moo ko tënkee, maa ngi ko jëlee ci bismillahi rahmaani rahim, lépp dama ko def ngir tàmbali lay sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci may yu ma defal ak may yi ma defal. Waaye nag ba tey tagg téere bi di sant téere bi, yow yàlla may yi ma may ci téere bi yépp ma di ko boolante di ko sant de. Xasida gi moo nekk nii, mu jël baaxu bismillahi rahmaani rahim ne bismillahi man hada bil joodi bili ruku'i wa sujudi. Bismillahi dana ma tàmbali ci turu yàlla, yàlla mi nga xamee ne dana ma hëddiyal bil joodi ci ay tabam ci ak mayam. Bili mooy aji nangu ruku'i ruku'i wa sujudi ak sujud de. Nee na dana ma tàmbali ci tur yàlla, yàlla mi nga xam ne heure bu ne def may gindi di ma jubal ci ak tabam rek ci mbaaxam de, di ma hëdd yàlla ci waxtu ne moom xamee ne moom rek mooy kii nangu rukon ñëy rukon ak ñuy sujjóot ñëpp. Lam ci jublu rek mooy ñuy julli. Suñ borom waxee ne war ko maarakiina, julli leen ànduk jullikat yi fu ngeen mën a nekk, na ngeen di dem ci mbooloo yi moo ëpp doole. Moo ni ilaahi dana ma tàmbali ci tur yàlla, man yàlla mi nga xamee ne xar yi dana ma hëdd yàlla bil jóodi ci li nga xam ne moo di ak tabam de, heure bu ne daf may jox ay mayam de. Alxaabili moom mooy aji nangu ji arukooxe way rukoox ña wa sujjóot ak way sujjóot ñuy julli ñëpp di cëfari ci xëy yi ak ci ngoon yi ak ci bëccëg yi ak ci guddi ak fajar yi. Ka leen di nangul kenn rek la, mooy borom bi subhaanahu wa taala la ñu yaakaar mu nangul leen. Ku koy kat moom lay xam ne nag subhaanahu tudd na mag sellam, dégg nga de, moom suñ borom subhaanahu wa taala subhaanahu sër la ko lépp lu yellut ci moom min baasitin mu bàyyi ko ci yàlla muy aji am kattan ji. Basata day tekki ko am kattan, waaye day tekki itam koo xamee ne mooy ki nga xam ne mooy kiy tàllal wërsëg ku ko neex, wala hu yaqbidu wa yabsutu. Kon subhaanahu sërlal naa ko lépp lu yellut ci moom min baasitin bàyyi ko ci yàlla muy aji tàllal wërsëg ku ko neex wala tàllal kàttan ku ko neex. Wóodoo din tey soppaakoon bi wax wate moom yàlla moom taxaala mooy aji kawe ji sarmadan ba faw. Mawdoo di mooy ki nga xam ne man maa ko soppal sama bopp moom yàlla. Nga xamee ne kaana nekkal na lii ñeel ma bi rahmaani ci turam wii di rahmaan wa rahimi ak turam wii di rahim. Walaay saalu tudd dañ mukk moom yàlla saa tarhimi di borom yërmande de. Nee na yàlla sërlal naa ko lépp lu yellut ci moom, mooy yàlla mi nga xam ne moo tudd baasit, mooy jox attan ku ko neex. Dégg nga def saadoo basatan fil ilmi wal jismi, jàng nañ ko suratul baqara. Waaye mooy ki nga xamee ne mooy soppaakoon ab jaam koo xamee ne lagg na jëm ci moom, moo lay soppal boppam. Inna lazina amanu wa amilu salaat sayaj'alu lahumu rahmaanu wuddan. Suñu borom nee na ñuy jëf-jëf ju baax, ñun yàlla ñu def suñu diggante ak ñoom ak cofeel, mooy dañuy bëgg yàlla, yàlla bëgg leen. Kon yàlla moom mooy aji kawe ba foofu sërlal naa ko lépp lu yellut ci moom, mooy ki nga xam ne dama ko soppal sama bopp man Sëñ Tuubaa. Yàlla moom mooy ki nga xam ne nekkal na ma ci turam wi di Rahmaan, mooy mboolem xéewal yu muy defale ci àdduna man Sëñ Tuubaa yàlla defal na ma ko de. Waaye mboolem xéewal yu muy defal ci ëllëg yawmal xiyaam yàlla defal na ma ko de. Yàlla moom du dëñ mukk di borom yërmande de. Yàlla mooy ki nga xam ne kaana nekkal na ma lii ñeel ma di rahmaani ci turam wii di rahmaan wa rahimi ak rahim. Walaay saalu tudd duñ mukk saa tarhimi di borom yërmande de. Alhamdu mboolem xeeti cant yey ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla ala wujudi ci amal gi nga xam ne moom la amal xillan ab xarit wuhi banta di ab soppe faasa ko tuufu na bi tam jii di ci ak tedd nga de. Nee na mboolem xeeti cant yey ñeent aji sax la ñeel yàlla ci amal gi amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon njiitul mbindeef yi, mu doon mboolem sang.